Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaama ala ibadihi allazina astafa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di àndaat ak yéen ci ndénkaane yi sëriñ bi, ci ndénkaane yi yoonu géej gi. Kon ba tey ñu ngi ci fi sëriñ bi dénkaane nit ñi ñu sànk fonk, sàkku xam-xam te fonk ko te jiital ci pas-pas. Pas-pas bi nag leeraloon nañ ci ne mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Laa ilaha illallah wax nañ ne mooy kenn amul kenn koo xam ne ñëpp soxlaalul kenn, ak koo xamee ne ñëpp ko soxlaal ku dul Yàlla. Loolu nag maanaa yu xóot ya ca aju yëpp sëñ bi leeral na ko. Kon laa ilaha illallah leer na. Ñu ñëw ci Muhammadu Rasulullah. Sëriñ bi ne wa amma Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fa taxtahu sidqu wal amaana wa tabliig wa jawaazu al a'raad al bashariya wa tasdiq bi saairi al anbiyaai wal malaikati wal kutubi samawiyati wal yawmi al axiri wal yawmi al axir. Ne képp ku wax ne gëm naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, gëm naa ne it yonante bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndawul Yàlla, il faut kon nga gëm. Boo waxee loolu te gëm ko, kon munta ñàkk nga gëmaale yii muy bëgg a wax. Mooy da nga gëm ne kon yonante bi salaam li muy wax dëgg la, kon munta ñàkk mu doon nit ku dëggu. Fekkoon ne te jomb na ci moom muy wax safaanu dëgg. Kon dëgg moo ci jiitu ci melokaan yi. Boo waxee yonent sallam ne gëm nga ko, loolu am na lu ciy génne bi ci ay melokaan yoo ko saxalal. Bi ci njëkk mooy ne kon yonent bi dafa dëggu. Beneen bi it mooy al amaanatu, mooy ku wóor la, mooy li ko Yàlla digal lépp du ci bàyyi dara, te it nañ ko waxee la koy wax, la koy indee, du ci wàññi, du ci yokk. Wa tabliig, te it dana jottali. Yàlla du ne ko waxal lii ba noppi mu ci làq dara, lu ko ci arrangé wala lu. Kon ku wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kon gëm nga ne yonent sallam ku dëggu la, ku wóor la, te it lépp lu ko Yàlla jottaloo mbindeef yi dana ko jottali. Yaa rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, la ko Yàlla wax ci Alxuraan. Te it da nga gëm ne it nit la, du malaaka, ndax Yàlla wax ci Alxuraan ne duñu yónni ci yéen ay malaaka ndax ay nit ngeen. Kon lépp luy mën a dal nit mën na koo dal. Kon dagan na ci moom mbooleem luy dal mbindeef yi ci ay gaar-gaar di ko dal. Te it boo xasee ba wax ne yonent sallam mooy ndawul Yàlla lu wér li, kon munta ñàkkit nga gëm it ne mbooleem yonent yi ko fi jiitu woon te yonent sallam wax ne ñooñu ay yonent la, il faut nga gëm ko. Ndax boo fekkee ne gëm nga ko te wax ne gëm nga ne li mu wax dëgg la, kon lépp lu mu wax ne dëgg la da nga ko war a gëmaale. Te la bokk na ca lam wax ne dëgg la yonent yi fi jiitu woon yëpp. Kon ku wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, yonent yi fi gëm yi fi jiitu yëpp duggaale na ci. Boole ci ne bokk na ci it nga gëm ne malaaka yi dëgg la, ndax yonent sallam bokk na ci lim jàngale ay malaaka yi Yàlla wax na ko. Kon ndeem wax na ko rek te yow wax nga ne lépp lu wax dëgg la, kon gëm malaaka di ci duggaale. Bokk na ci li ciy duggaale it mooy gëm mboolem téere yi fi Yàlla wàcce woon te jiitu fi, mooy lu mel ne ki Tawraat ak Injiil ak Zabuur ak yeneen téere ak kutub Ibrahim, suhufi Ibrahim wa Musa, yooyu Yàlla wàcce woon yëpp da nga ko gëmaale. Ndax boo demee ci li yonent sallam wax muy Alxuraan ji, fekk na fa da nga fekk muy dëggal ne loolu am na. Kon gëm Muhammad Rasulullah moom mooy li muy gàtt-gàtt, boo ko defee lépp duggaale na ci. Ndax yowmal xiyaam dana wala yowmal aaxir tamit, yowmal xiyaam dana ci duggaale. Kon baatub la Muhammad Rasulullah gàtt na, waaye as-sidq wal amaana wa tabliq wa jawaazu al a'raad wa tasdiq bil anbiya wal malaayika wal kutub wal yawmil aaxiri, muy juróom-ñetti pas-pas yooyu yëpp duggaale na ci boo waxee ne gëm nga yonante bi alayhi salaam. Waaw, boo ko gëmee it, wa addaaduha, safaanub juróom-ñett yi dana ci duggaale. Muy gëm nga ne du fenkat, alkadibu wal xiyaana, Gëm nga ne it du wor Yàlla. Wal kitmaanu, gëm nga ne it du nëbbu dëgg gi ko Yàlla wax ne ko jot li ko mindee fi, du ci làq dara. Wa adamu jawaayis al a'raad al bashariya, gëm nga ne it ne nit la, du malaaka. Kon lépp lu dagan di dal nit dana ko dal, lu dul xanaa fen ak nëbbu dëgg ak wor Yàlla, yooyu moom du ko def mukk. Waaye leneen lu dul lool rek mën na koo dal, lu dul nag tawat joo xam ne day tee mission mën a jàll, maanaam tawat joo xamee ne day dàq, day tax nit ñi di ko sori, te moom dañ ko yónni ci nit ñi pour mu wax leen lu baax. Kon waaye nag du woor Yàlla, du def lenn lu naqar Yàlla, du def mooy Yàlla genn mooy Yàlla, waaye di ko Yàlla wax lépp dina ko. Kon ku wax loolu it safaane bokk mooy bañ a dëggal ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la. Safaanu waxoon na juróom-ñetti melokaan yi, safaan yi la, safaanu loolu la tàmbalee lim. Bokk na ca bañ a dëggal yonent yi fi jiitoon, wa adamu tasdiq bi saa'iril anbiya, bañ a gëm yonent yi fi jiitu woon. Boo gëmee ne yonent sallam yonent bi Yàlla la, te moom wax na ne yeneen yonent jiitu woon nañu, yenn yi mu tudd seen tur, yenn mu ne lim leen noonu, sañatoo weddi beneen yonent ci yi fi jaaroon, ndax moom wax na ko, tudd na ko ba noppi. Boo ko weddee rek meddi nga, mel na nga ko weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo waxee tamit ne gëm nga yonent sallam, da nga fokk nga gëm malaaka yi. Boo ko weddee rek kon weddi nga yonent bi alayhi salaam, ndax yonent sallam jàngale na malaaka yi. Wal kutubi samawiya, boo waxee ne gëm nga ne yonent sallam, da ciy duggaale nga gëmaale téere yi fi Yàlla wàcce jiitu gi njëkk ko, ndax jàngale na ko. Boo ko weddee rek kon weddi nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci it gëm bis gis penc ne dana ñëw, Yàlla du caagi ne dund gi rek fii la yem, in hiya illaa hayaatuna dunya namuutu wa nahyaa wa maa yuhlikunaa illa dahru. Du caagi ne suñu dund gi fii rek la yem, waaye foog nga gëm ne yi ëllëg Yàlla dana régler li taxoon mu indi ñu fi. Ku ne la nga def dana la ko dekkal, régler ak yow compte ba. Kon ku wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah wala baatu Muhammad Rasulullah rek sallallahu alayhi wa sallam, wal mahdudu taxta Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 16. Ku wax la Muhammad Rasulullah daal te gëm ko, kon juróom ñetti fukk ak juróom benni pas-pas dugg na ci baat bi, li muy gàtt gàtt gëmaale nga ko. Loolu nag fa in damatha ila ma taxta laa ilaha illallah saarat sittina aqida. Boo ko boolee woon nag yeneen 50 ya njëkkoon a wax, 50 plus 16 mu jox la 66, tolloog arafi Allah. Kon nit ki bu waxee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, boole ne mboolem li nit ki war a gëm, bu ko waxee nii te settantale ko nii, sew-sew yëpp dugg ci, gëm nga pas-pas yi jullit war a gëm yëpp, muy 66 xaqida. Xaqida yooyu nag fa maarifatuha wa xifduha wa tamyizuha wa dabtuha fardun ala kulli mukallafin dakarin kaana aw untha, xurran aw abdan, musliman aw kaafira, insan aw jinna, la shakka fi dalik. Mu ne loolu képp ku Yàlla bind, boo dee nit moom farata la ci yow, ba ci yéefar bi ko weddi sax moom obligation la ci mu xam Yàlla, jaamu ko. Daa lànk nag bañ koo def, kon Yàlla nag da koy atte ca loola, waaye sax farata la ci moom. Kon mépp mbindeef rek, ci mépp jullit, mépp nit daal bu xasee ba majeur nekk mukallaf, moo xam góor la wala muy jigéen, moo xam gor la wala muy ku ñu yilif ca jamono yee ñuy yilifaate, moo xam jullit la wala mu weddi, loolu moom nee na moo xam jinne la wala muy nit, ndax Yàlla dafa wax ci alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, te doo ko mën a jaamu, mu jinneeg nit la wax foofu, bindu ma leen pour lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon mënoo ko jaamu te xamoo ko, gëmoo ko. Kon loolu ñépp ciy duggaale. Mu ne loolu nag kon farata la ci ñoom, xam ko, mu mokkal ko, ràññetle ko ba xam ne lii ndax ci Yàlla, boo ko xamut xam nga ca war doo ko mën a jaamu. Nee na loolu farata la ci ñooñu ñëpp, muy jullit, képp ku Yàlla bind, muy nit, muy jinne, muy góor, muy jigéen, muy gor, mooy ku ñilif. Loolu moom obligation la mu war koo xam te ràññetle ko, te mokkal ko, te maîtriser ko bu baax a baax, ndax boo ko defut Mooy sa fondement wu diine, te sa fondement wu diine bu baaxut, tabax ba koy féete kaw munta baax. Kon loolu la sëñ bi fonke woon aqida. Kon képp ku aju ci moom, moom it ñu ngi lay dénk di ko jiital ci sunu bopp, fonk ko ak gëstu ko, ràññale ko ba xam ko bu baax a baax, ndax ci la muccug nit ki, muccug nit ki tey ak ëllëg ci la dépendre. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara. Nee na yawmal qiyaam nit lu mu def ci lu bon, waliyaasu billahi taala, lu mu tuuti tuuti, donte la gën a tuuti ci ab atome sax, dana ko gis ëllëg, waliyaasu billahi, Yàlla musal. Waaye nee na ku def lu baax, nee na lu mu tuuti tuuti, donte ab atome la ci tuutiwaay, Yàlla dana la ko woon ëllëg. Kon nag nee nañ ñi koy wax, nee nañ mooy ci ngëm sax lañ wax. Kon moo tax nag nit ki, rawatina taalibe bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom dafa rawati sax nag ci pas-pas. Booy xool mbindam yëpp pas-pas la daanaka. Kon da doon dekkalaat pas-pas bu sunna bi te bi tënku ci li Yàlla jàng, li Alquran wax ak li sunna seen sans wax. Kon ñëpp ko war a fonke noonu. Mu ne kon fa man faala ma awjabahu llahu alayhi muxlisa naja min annaar wa daxal janna bi fadlillahi wa rahmatihi wa waadihi. Wa man lam yafalu aamidan jaxdan li wujubihi halaka wa daxala annaara bi adlillahi wa gadabihi wa iaadihi wal iyaazu billahi taala. Mu ne lii mooy pas-pasu diine yi, lii mooy cëslaayu diine, lii mooy fondement gu diine, mooy usulu diin, mooy pas-pas bi nit ki war a jëf te pour mën a mucc tey ëllëg. Mu ne kon képp ku ko def te defee ko ni ko Yàlla bëgg, mooy sellal ko, ndax Yàlla wax ci Alxuraan: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin. Ixlaas bi mun cee ñàkk. Nee na li leen di digal mooy ngeen jaamu Yàlla te sellal ko. Kon nee na képp ku fexe ba def loolu ko Yàlla digal, muy jaamu ko te xam ko, jaamu ko, waaye muxlisan, te sellal ko, ndax boo ko jëfee te sellaloo ko amul njariñ, yaa ko jëfute yem. Nee na incha allahu taala loolu moo mën a musal nit tey ci sawaras tey ak sawaras ëllëg. Ku ko def da nga mucc ci sawaras tey ak sawaras ëllëg, da nga am ngërëmul Yàlla. Wa daxal jannata, ku ko defee da nga dugg àjjana incha allah. Waaye nag nga xam ne Yàlla la neex mu kàttanal la, mu inspiré la nga war a gëm. Ci baaxu Yàlla rek ci nga gëmee, ci baaxu Yàlla it ci nga defee lépp lu baax luy tax nga mën a mucc. Kon bi fadlillahi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Kon ci yërmande Yàlla rek la jaam bi di sukkandiku pour mucc, waaye kenn mënut a jëf lu ko dugal àjjana ci baaxu Yàlla. Kon ku def loolu incha allah da nga mucc ci baaxu Yàlla, ndax moo la roof kàttan ak xam-xam ak mbaax ak énergie bu tax nga xam lu baax ba jublu ci Yàlla ba mucc. Bu la ko defutoon rek, wal iyaazu billahi taala, bu wàcce woon loxoom ci yow rek doo ko def. Kon ci da nga dugg àjjana ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak dëël gim la ko dëëlan, moo la ko digoon ne boo ma defalee lii naa la fay lii, nga dugg ci, waaye sax du lu war, du ko deex rek moom. Mu ne ku ko defut tamit, ah, yaa fi teggi lim rëdd. Nee nag lii daal ku fi jaar dem àjjana yoon wii. Nu am na nu ko sëñ Bay Jaxate waxee, nee na jëm ci dëkk ba noppi di jëm ci safaan ba moom masa no xam nga, nee na bëgg a mucc te jaaroo ci yoonu mucc moom kuy foo koy def. Kon ku ko def daal incha allah da nga tàbbi àjjana. Ku ko defut nag jaar ci weneen yoon nag, ah, Yàlla rëdd na yoon wii dugg ci àjjana, kuy dugg ci ngay dugg, ku jaar ci yoonu way jëm sawara it, ah, loolu nag waliyaasu billaah ñeene wuñ ko ko, waaye foofu it fa la jëm rek. Mu ne wa man lam yafalhu aamidan jahdan li wujubihi halaka wa daxala naar waliyaasu billahi taala. Nee na képp ku tamit ku jël weneen yoon wa, defoo li la Yàlla santaane, lim la digal, nga tey ko bañ ko lànk, bañ koo def ngir jàpp ne ngir dangaa weddi ne loolu warul ci yow, doo ko def, ah, la ca fekk it yaa ko teg sa bopp. Kon da nga boo bu dee mu alku tey ak tey wala muy alku ëllëg it nag moo ko teg boppam. Te it kon dana alku tey ak ëllëg, te it dana tàbbi sawara wal iyaasu billaahi taala. Te it dara warulu ko lu dul maandu teg Yàlla, ndax moo la tërale lii ne la boo ko defee maanute ma fay la, boo ko deful kon maanute mooy mu bàyyi la rek nga alku. Kon loolu ci maandu teg Yàlla ak Ànd ak meram boo Yàlla mere la. Te it wa iaadihi ak tëkkoom, ndax moo tëkkoo ne ku def lii da ku ni mu diggee woon ñee noonu la tëkkoo woon tamit ñee rek. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ca ñu njëkk ña, ñi ko topp, ñi topp Sëñ Tuubaa, topp pas-pas yooyu, lim ñu digal ñu sax ca te bañ caa génn mukk, lim ñu tere ñu sori ko te bañ koo jege fenn, mucc tey ak ëllëg bi jaahil Abdul Xadim am saadat daarin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.